Weer wu sell terootina, weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma àq, baal naa la. Yal nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan.
Man su ma sañoon nekk ak moom saay su ne.
Alhamdulillah, santatina Buur bi ñu moom, yim ñu jaglele ñu fekke waa weer bi gën si weer.
Ramadan, Ramadan, Ramadan al-Karim. Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Waxuma loolu de, Cheikh Sarr rob la fekk.
Waaw, Cheikh fii la taxawoon léegi.
Doo wax nànk fay waxee. Yow amoo benn sutura.
Yow yaa amul jom, Ndeye Fatou. Yow amoo benn jom, amoo benn fulla.
Eh?
Yow lan mooy sa problème?
Ci lan?
Yow Ndeye Fatou, yow takkaguñ la, muuraguñ la, nga sëy si. Xam nga dus bi nu mu mel, xam nga néeg yi nu mu mel, xam nga waañ bi nu mu mel. Yow lan moo tax amoo fayda ci sa bopp te gëmoo sa bopp? Mbaadu moo tax boobalee nga fi toog. Jigéen day am fulla, am dignité ci boppam. Ñàkk nga fayda, man nawloowu ma lii ngay def yow.
Dëgg la, pare nga. Sa yoon nekku ci. Du dëgg. Yow yaay bëgg wala maay bëgg? Yow yaa ñibbisi wala maa ñibbisi, lu sa yoon? Doo lijjanti sa problème, bàyyi leen di lijjanti problème mu jàmbur. Am nga sa problème mu ne weng ba ma ak sama problème.
Ba duma la wax dëgg, bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg.
Mais sa dëgg laa soxlawul. Boo amee say dëgg yooyu wax, da nga koy téye pour sa bopp. Soxlawuma say dëgg.
En tout cas jigéen day am fulla, am fayda.
Ñaan ngeen torop.
Góor mën koo respecté, waaye ñàkk fulla, amoo benn dignité ci sa bopp.
Ñaan ñuy bëggante rek ngeen di bañ a gis.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, na ngeen def?
Ñoo ngi fi, papa.
Depuis ce matin là, je suis en train de chercher là. Voilà. Je viens d'Ukraine. Ukraine laa jógee nii, Ukraine. Voilà, donc je suis, maa ngi doon seet kenn ku nga xam ne mi ngi tudd Rafet Jikko.
Ah.
Fule.
Déggu ma koy seet. Rafet Jikko.
Rafet Jikko lay seet.
Rafet Jikko. Egsi nga. Egsi nga.
Ah bon?
Kër waa.
Ah?
Egsi nga, mën naa laa yóbbu.
Oui, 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 oui. Non, non, c'est un peu lourd là, hein? Voilà. Oui, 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 merci. Oh Dieu merci.
Man de tey rek laa joom. Li jàmm la. Yow de xaw ma da ngaa obsédé, xaw ma da ngaa bëgg, waaye jaaxal nga ma.
Voilà, mi ngi nii. Ah, voilà, merci, hein. Voilà.
Ok, merci waay.
Mais pas, mais Rafet Jikko.
Eh, Raan ñëw na.
Mais.
Ah, kon mujjee ngaa ñëw.
Mais li nga def, naka nga ko mënee, toi aussi?
Allah.
Hein? Mais man maa ngi yow, j'ai regardé partout, hein, y a personne dans cette maison. Hein? Y a que les moutons qui sont là-bas. Hein?
Waaye Raan mi yéen lan moo ko def?
Te tàngoor boobu, y a que les moutons qui sont là-bas.
Merci. Ba Sadam mu ngi leen di toppatoo.
Ah, en tout cas, je dis à Sadam de vendre les moutons, hein. Voilà, je dis ça.
Yan la sama xarit.
Oui. Ah, waaw.
Yow doo bàyyi dëgër fit nga mel ne yaa moom.
Non, mais il y a personne là-bas. Il y a personne là-bas.
Waaye yow Sadam ma ma bàyyi ca kër ga nag.
Voilà.
Mu naan y a personne là-bas.
Non, non, mais parce qu'il y a personne dans cette maison. Ñëpp dem nañ.
Sadam moo ko bàyyi pour mu toppatoo.
Mais nee naa ko nag na ko jaay. Voilà. Et puis li nga def man j'aime pas, hein, j'aime pas. Mais lu gën a rafet mooy booy dem yow nga ne ma kat kaa ñu dem, ñëw leen ñu dem, mais mu gën a rafet nom de Dieu, hein.
Waaye yow bii ci guddi li ma la wax kon yow xanaa say nopp baaxul.
Non.
Yow dem si guddi waxuma la ni la damaa bëgg ñu dem Pikine, segam chantier bi mënta jeex ba léegi.
Ah, ah.
Nga ne ma yow ànd ak ay jigéen daf lay déranger.
Ah oui, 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 oui. J'ai oublié, j'ai oublié, j'ai oublié, j'ai oublié. Mais man, en tout cas, lii, si ça continue comme ça, je vais rentrer à Ukraine, mu jeex.
Dem Ukraine.
Hein?
Bu fa dem ay reyante kon toogal.
Ah oui, parce que man xaw ma yi, ah.
Xaw ma yii. Alors, y a quoi ça?
Yàlla de duma defalee lu neexee noonu.
Voilà, merci hein. Voilà, vraiment tu es voilà.
Mën naa koo teg nii.
Ah voilà, voilà, voilà. Voilà.
Moom moom valise bi, maa ngi dem.
Voilà.
Maa ngi dem, ani kii Cheikh Sarr.
Génnal kër gi, soxna si.
Eh, jëndal kër gi.
Ñëw mënoo ma ci.
Waaw waaw waaw, léegi jënd suñu kër.
Yow bu ma dimbali woon di ci sama sa njoolaay.
Eh eh. Mais kii xew na ah.
Déedéet, ku la jàllul baax tey jàllul ko suba.
Sa gàttaay. Ah, mais fii moom c'est joli hein, vraiment vraiment. Fii moom vraiment ah. Voilà, mais nag dinaa xamal leen de. Li am pële, li amoon Tivaouane Peulh, du ma nangu muy am fii Pikine ah.
Ifra, terrain ba mu la may.
Waaw.
Demal nga góorgóorlu nga am loo fa def.
Waaw, non.
Nit day amal boppam dara.
Mais c'est vrai, dinaa ko defar, dinaa ko defar.
Waaye topp ay jigéen rek, fu nu dem nga dem fa.
Ah non, topp ma ay jigéen, topp ma ay.
Li nga def nii lan la? Fu ma dem nga dem fa. Loolu lan la? Maa ngi defar sama chantier Tivaouane Peulh, nga dem fa. Ñëwati naa kër gi ci Pikine, nga ñëw fi. Ah waaye nit tamit nag day nekk responsable, góorgóorlu.
Waaw, mais d'accord, mais ça va venir man, petit à petit. Oh, rafet jikko. Mais nag sama xarit nga nag moo nga xam.
Dem naa ba ñëw de, waaye fekkuma fa Seex de. Ak daw yi ma daw yëpp, fekkuma fa Seex. Ki ma fa fekk bon na, ñàkk kes, gàtt na ay wax. Fekkuma fa Seex de. Nag dem gi dem gi yëpp Seex rek a taxoon ma dem. Valise bi diis na, sonn naa, faqastalu naa sax te gisuma Seex. Te Yàlla xam na ne paa bi fi mu ne nii yóbbu ko dara safu ma. Seex rek laa doon bëgg gisaale. Ah yow laay waxal. Yow laay waxal, Seex laa wax, fekk ma ko fa.
Dangaa pare?
Déedéet, pareegu ma, may door a commencé. Ma ne gisuma Seex.
Sama yoon nekku si te dama laa laaju.
Ah. Mais ñàkk nga kersa de.
Ba mel ni yow mu ñàkk fayda mii. Yow lan moo tax doon woo ma Ndeye Fatou? Yow Ndeye Fatou, yóbbu valise rek ngay rëppi rëppi mel ni ku ko tayetu. Gis nga, man duma la bàyyi, ndax su ma la bàyyee day mel ne suñu ànd bi du dëgg. Dama lay wax dëgg. Après ñu àndaat. Yow xanaa xamoo ne man kër gi du ma fi teg sama tànk.
En tout cas daal fekk ma ko.
Xaw ma rafet jikko, xaw ma kooku ana jikkoom bu rafet. Kii nga xam ne lu ne def na ko fi. Xam nga nit ñi lan lañ bara bàyyi, kuy muuru wala kuy musóoru ñu ne kooku moo baax.
Bon la def, dafa
Moo gën a bon ñëpp. Góor, ay góor rek lay iri ci kër gi. Fii laay toog ci mbedd bi di ko gis muy dugal góor bu génn sa morom.
Jikkoom na xaw ma rafet jikko xaw ma, waaye jikko ju ñaaw sax nag la yor.
Xamoo ko, gis nga kii.
Ñàkk na kersa, bon na, ay waxam gàtt na.
Kii li ma ko xamal, kii li ma ko xamal.
Lii moo tax ma bëgg la na ay kaayu naam man woon na ma xam naa Cheikh Sall rek.
Waaye ree nga sa musiba, kii lan la man tamit.
Weer wu sell terootina, weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma àq, baal naa la. Yal nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan.
Man suma sañoon nekk ak moom saay su ne.
Alhamdulillah, santatina buur bi ñu moom ñim ñu jaglele ñu fekke.